Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñuy suivre ci suñu chaîne YouTube, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag ñu bëgg waxtaanee li nga xamante ne nii mooy kaaw Farba Ngom. Farba Ngom, waaw, nekk ci gouvernement actuel bu président Macky Sall. Ñu bëgg a waxtaanee enrichissement wu Farba Ngom en si peu de temps, maanaam ci diir bu gàtt. Farba Ngom mi nga xamante ne ni moom la média yi di wax fan yii yëpp, muy li nga xamante ne ni dajale na ko ci alal ci diir bu gàtt. Ngi wax waxu 25 milliards, am na ñoo xamante ne ni nee nañ ëpp na loolu. Ci koo xamante ne ni yow sa dëkk dala fal, nga ne yow da nga ñëw pour servir sa réew, mais on voit le contraire. Ci diir bu gàtt ñuy tuddal Farba Ngom 25 milliards, 25 milliards. Est-ce que ñu ngi dégg somme bi bu baax? 25 milliards. Ay kër yu nga xamante ne ni kenn dëkku ci, ay oto yoo xamante ne ni dawuñu, kenn dawalu leen, dañu leen muur, bâche leen, bàyyi leen foofu. Et pendant ce temps, Sénégalais yi, particulièrement jeunes yi, ñu ngi war liggéey, mënuñu am liggéey. Dañuy xëy suba ba ngoon, ku ci nekk di war loo def, mais dañuy am problème pour am liggéey. Te teewul chaque jour diplômé yi di gën a yokk, chômeur yi di gën a yokk. Chaque jour ñu ngi gën a am ay diplômé, chaque jour chômage bi di gën a yokk. Bu fekkoon ne sax dañu ne réew mi amuñu ressource, ñu nangu, mais am nañu ressource bi, on a la matière, on a la matière. Mais est-ce que partage bi jaar na yoon? Est-ce que réellement ñi nga xamante ne nii ñoo war a occuper poste yi, ñoom la ñu jox poste yi? Est-ce que xool nañ bu baax ku ci nekk fa nga xamante ne nii loolu mooy sa domaine, ñu teg la foofu? Est-ce que réellement dañuy jox nit ñi poste yi par mérite? Man personnellement je dis non, personnellement je dis non. Boo xoolee fee nga gis ñi nga xamante ne nii ñu ngi braver géej di yéeg ci ay gaal di dem Espagne, Italie. Ndax lañ? Parce que jàpp nañ ne foofu dund gi moo tane. Ndax lañ? Jàpp nañ ne liñ fa mën a am mënuñu ko am seen réew. Ndax lañ? Jàpp nañ ne foofu bu ñu demee rek danañ am liggéey. Te leen la waralul lu tax ñu waralul ñu koy def lu dul bëgg dimbali seen wayjur, bëgg taral seen wayjur, bañ a ñaan, bañ a xëy di tàllal loxo. Ndax du ñëpp ñoo ko mën, du ñëpp ñoo ko mën. Foo dem ci àdduna tey, Sénégalais ñu ngi foofu. Foo dem ci àdduna ñu ngi foofu. Ñii ay cadre lañ ci yeneen réew, ay cadre yoo xamante ne kenn du leen naataable ci réew yooyu ñu nekk. Et que mu doon ci domaine yëpp yëpp yëpp, bépp domaine, bépp domaine, bépp domaine, Sénégal ay doomam ñu ngi ci biti di servir yeneen réew. C'est pas parce que dañu dem foofu pour seen ay compétences ñu di ko exposer foofu. Du question que ni loolu da leen gënal, du question que ni da leen gënal, mais ils n'ont pas la possibilité, amuñu possibilité tey par exemple développer loolu seen réew. Wala bu ñu ñëwoon tey, ndax gëdd bi ñu leen war a jox dinañ leen ko jox? Et pendant ce temps dañ leen di bàyyi foofu, wut ay tubaab ñu ñëw fii nii di gérer loolu. Waxuma ne tubaab yi waruñu mën a ñëw fii occuper yenn ay postes yeeg yooyu di liggéey, waxuma loolu. Mais bu fekkente ne am nga seen doomi réew yu nga xamante ne mën nañ ko, mais pourquoi pas ne pas les favoriser? Ñëw woo leen ne leen kaay leen, réew maa ngi nii, suñu réew, nañu liggéey, nañu liggéey, nañu liggéey. C'est un cri de cœur moo xamante ne ni Sénégalais yépp mooy lu leen naxari, mooy lu leen naxari. Dañ nekk ci réew moo xamante ne nag ñi am dañuy gën di am, ñi ñàkk nekk ci suuf toujours dañuy gën di ñàkk, di gën a dellu ci suuf. Du neex a wax, mais malheureusement c'est le Sénégal, c'est le Sénégal à double vitesse, un Sénégal à deux sens, Sénégal boo xamante ne ni ñaari monde ñoo nekk ci benn réew malheureusement. Et ñu ngi am yaakaar que ni yoon dana def liggéeyam.